Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi di ndawam li mu tànn, def ci moom jikko yim ci def ba nam ko tàmbalee feeñale, ñu xam ne kii ku Yàlla waajal la, sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, noo ngi baal xaq ñépp, luñ yëg ak luñ yëgut, tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jëggal. Tomb bi ñuy fàttalante tey day xew-xewub jamono. Xew-xewub jamono nag, su fekkee ay julliti kese ñoo koy dund, jullit yi war nañoo xam fa ñu cay teg seen tànk, lañu cay jàpp ak lañu cay bàyyi. Ñun ñépp dégg nañ ba tey, maanaam dégg ko nekkatut lu bees, ñuy wax ne fa ñuy denc ñi yoon teg loxo fees na dell ba ñiy xalaata wutaat yeneen i warab. Loolu lañ fas yéene junj tuuti ci lu bari ba xam lu ko waral ak luy doon saafara si. Bokk yi, ñun ñëpp xam nañu ne foofee ñuy denc ña loxo, ña yoon teg loxo, du kéemaan ci doomu aadama mu di ko dégg wala mu di fa dem. La ca jëkk mooy fii ñu nekk ñun nit ñi ñépp, la ko tàmbalee ci suñuy maamaat ba mu gën a sori, ba ca nit ki jëkk a teg tànkam ci kaw suuf, ñun ñëpp dañuy fàtte ne li ñu fi indi woon mooy ak tooñ. Suñu maam Aadama alayhi salaam la Yàlla waajaloon ngir indi ko fi, wutal ko sabab. Lu sori la, waaye mën nañ cee tënk daal teraanga jum ko teraloon gannaaw ba mu ko tànnee te indeegu ko fi. Benn bis la xëy xamal ko ne ko fii ngeen nekk te mooy aljanna, lu la fi soob defal ba mu des nangam. Yàlla mi ñu bind nag ci lu ñuy tere, faw ñu jéem a xam lu tax mu di ko tere. Loolu moo ñu indi fii. Bokk yi, ko ànd ak yow ba ci biir fam denc lam gën a fonk, nga xool lépp ne fa, mu ne la fii lu la fi soob jëfandikool, waaye nag ni ma koy misaale lu tuuti la, mooy ba mu des tàngal, tàngal poobar. Bokk yi, loolu ku doylu woon mën nga faa nekk ba nëgën yi, waaye nag ci dogalub suñu borom bi ak wan nañu ne ñun dañoo war di moytu, daa xëy rek bis ne coppet doomu tàngal ne ko pelam, musiba tàmbali ko feeñu. Ndax ba mu fa nekkee mook soxnaam, coono yii ñu daj daawuñ ko daj. Xamuñu woon dem xew, xamuñu woon ndawtal, xamuñu woon dem hôpital, xamuñu woon seeti kenn fu ne ku nekk fu ñu ko denc ci lu dul coobareem. Waaye mbugal ma suñu boroom njëkk a tege mooy bañ ne coppet ne pelam sax, garab la suñu boroom tudd ci Alxuraan, laa taqraba hadihi shajara. Bañ ne ca pelam sax lañ tàmbalee gisul na toom, ndax xamuñu woon sol mbubb, xamuñu woon taraxlaayu. Waaye bañ ca ne pelam sax rek la kenn ku nekk gis la mu wërta gis ci moroomam, ñu gaaw wuti luñ suturloo. Muy coono bu ñu topp ba faw. Fi mu ne nii xewu xew ñu naan lu ma cay sol, fu ñu jëm naan lu ma ca war a sol, bis keroog lañu topp. Wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqi aljanna.
Kon gannaaw tooñ moo ñu fi indi, ñu tëj suñu fi, ñun ñi fi nekk, bu Yàlla joxaatee doole ñeneen kattanu war a jubbantiwaat, ku defut lañ ko sant nam ko war a defee wala mu tooñ, ñu fab ko ne ko fa rawu tëj. Loolu jullit yi war nañ cee jàngataat bu baax. Réew yi nga xam ne yépp nag dañuy jàmbat seen barab yu fees yooyu, bokk na ca la leen ko teg, dañoo xoolut ca gannaaw lañu fi indi woon muy ak tooñ. Ña leen fay denc di leen fa téye, ñoom ci bopp seen bopp dañoo tooñ, ndax dañ ne àtteeb suñu boroom munta daw ci suñu kaw, ndax suñu boroom day juum ci àtteem. Yàlla na Yàlla musal ci dégg boobu baat. Koo wax mu ne la réew mi diine àttewu ko, diine yoru ko, diine doxu fi, loolu ñëpp min nañ ko ba booyutut ay nopp. Waaye bépp àtte boo xam ne xel rek moo ko teg, doonte xel des na wéy ci àtteem, bis bu set day gag, mën naa gag. Gag nag ci kuy tari lañ ko gën a miin récité, waaye day dox, day dal kuy dox, ñu ne daa jaawale yoon yam war na jaar. Danay dal kuy naan ndox sax coroxaan, wala mu dal kuy lekk mu fot. Li tax mu mat a waxtaane, am na ci mbindeefi suñu borom yi ñu Yàlla jox xol bu set, bu rafet, bu ëmb yërmande. Léeg-léeg ñu dajale seeni buy ak seeni bisaab ak seeni daqaar, ne nañ dem nemmiku ci ñooñee ba ñu xam ne ci nit ñi lañu bokk. Foofa nag bokk yi fu mat di nemmiku la, ndax tudd naa suñu maam Aadama léegi, waaye suñ ko gënee jegeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte mësa suta dégg fuñ ko jëlee di ko dugal fi mel noonu, jaar nañoo ak moom fi ñuy jaar ak ña ñuy denc foofa. Ndax bokk yi ña ñuy denc foofa dootuñu jaay, dootuñu jënd, kenn duutu leen jaay, waaye dootuñu jaay kenn. Kon duñ jaay, duñ jënd, desu leen jaay, desu jëndante ak ñoom. Bu ñu waree jënd dañuy yónnee, kon seenu jëflanteeg ñiy jaay feneen lay jaar, te ñoom duñ kenn du jënd ci ñoom dara, ndax amuñu lu ñuy jaay. Loola jaarale woon nañ ci sallallahu alayhi wa sallam bi muy soog a tàmbalee woote. Woroom doole yaag woroom alal ya xëy nañ xëy ne lii muy wax su ko bàyyiwut nañ ko dog, mook ñim àndal ñëpp, kenn bañ a jëflanteeteeg moom lenn. Gannaaw daloon na sallallahu alayhi wa sallam ba kenn duutu jaay ak moom, kenn duutu jënd ak moom, kuñ tàllal na jaayam nga bank sa loxo ne ko loolu jaayu ko, jaayuma ko. Loolu itam mat na jàngat. Waaye bu ñu ko gënee jegal si suñu jamono it, bu yàggutoo am na ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba, def na ci ay loxo 32 at. Ba bi mu fi bàyyeekoo sax ci loxo yi ñu ko téye woon la bàyyeekoo, ñu indi ko Tuuba denc ko fi. Kon jumbut kenn. Waaye nag, waaye li tax mu gën a bari fi mu ne nii, junj naa ko léegi, ma delluwaat ci, mooy réew mi dañ ne diina du fi àtte. Gag boobu ma wax ne nag mooy dal àtte yi. Léeg-léeg nit def loo xam ne xamuñu lim def nu mu tudd bañ di ko ca àtte, ñu yóbbu ko fàtte ko fa ba mu yàgg, ñu génne ko ne dañoo juumoon, mu dem ñu dem. Su génnee it ñëpp di ko xool naan kii ndekete moo nekkoon barab sàngam. Am na ci ñoom ca la ñuy doxe génn réew mi dem ba faw dutuñ dellusiwaat, ndax mënatuñoo xool ñu doon xool, dañ ko def kersa, te moo na du kersa. Bokk na ci nag li koy waral mooy seppi giñ seppi àtteb suñu borom ci jaamam moo leen gën a xam, moo leen gën a yërëm, moo leen gën a ëmbal Lépp lu ñuy ëmbal ci xeetu yërmande ak xeetu jox cër, waaye bañ ca seppee loxol suñu borom ba mu set wecc, ñu yëlëb nee sànni. Saa su nekk ñuy xool lu ñuy gis luñ xamul lu mu. Mag ñi daanañ wax gone, mu ne ko maam loo yor, mu ne ko lu ma la mënta wax, mu ne ko loo yor, mu ne ko lumu lumu, lu ma la mënta wax ak lumu lumu nag su baree ci àdduna ñi gën a néew dara dañuy sonn di dem. Waaye li yoon di mën a àtte lépp, sabab si foofu la jaar. Li yoon di mën a àtte lépp, yoon di du wër di seet kum àtte. Ay nit ñoo fay dem ne ko àtte ma ak diw. Léeg-léeg kenn dem bàyyi fa moroom ma, ñu téye ko fa ba mu yàgg lool, ñu ne ko yow kat seet nañ ko seet def ko dara. Loolu nag su fekkonte ne loxol diine génnewuñ ko ci nit ñi ba mu set wécc, gëmloo leen ne yéen nit ñi yëpp yéen a bokk lépp, yéen nit yéen a bokk lépp, koo xam sa mbokk la, koo xam lu ngeen bokk sa boppa. Loola ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe misaal, jullit yëpp war nañ koy xool, te su boobaa buñ ko xooloon dund ko kenn du yóbbu kenn fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinal Munawwara ci ndigalul suñu borom, ñim àndal kenn yoru ci dara ci am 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 am, ndax ànd ak yonent bi jaral na leen bàyyi seen alal ak seenu njaboot ak lañ fa amoon lépp, ñëw ne cundum ci réew moo xam ne nii ni jamono ubbi ko ba jógee Makka dem Madina yomb, demee wutoon noona. 400 kilomètres yu teg yombutoon a dox, ba fi mu ne nii lu mu gaaw gaaw da nga xaw a sonn ci yoon. Ba ñu fa ne cun, ba ñu fa ne cëpp ak seen loxoy neen, nam ko topp tooyee lijjantiku mooy dafa jàpp ci loxob ku dëkk ci dëkk ba, jàpp ci loxob gan ne am boole naa la kii mooy sa mbokk, def ko sa mbokk. Waxtaan nañ ko lu bari. Am na ñu dem sax ba am na ci ko dem ba ne diw kaay xool ci sama waa kër ku la ci gënal ma bàyyi ko, maag yow ñu xam ko, bu noppee nga jël ko. Am ñu nangoo séddoo seen alal ci digg ba, loolu bari na. Alal booba ak jur moo ci gën a ràññi ko. Waaye nag jamono dox na ba àgg léegi ci indi loo xam ne waa jamono ñoo ko mën a moytu, ñoo ko mën a dindi. Biñ xewalee ay dëkk yu mag def fa yaakaari réew mi yépp, ana man ana yow, ku xëy na cëpp di yaakaar. Yalay topp topp la nga war a fay ab néeg weer wu dee nga luqar ci xaalis bu bari fay. Kayit wi ñuy wax junni te mag ñi daan ko wooye lim bi, mag ñi daan nañu wax ne xew wu ko waay joxe luñ cay def dañ laa war a woo ba nga dikk ndax canga junni. Léegi bu ñu demee ba néeg bu nit di fanaan te du fa yan ndax kër kër yi wuti ab junni, ñu di ko ca laaj nangami junni yi tegaloo, mu war a ko boole genn buum di ko joxe weer wu nekk, boole koog ñu gëm loo ko ne yow fa ngay liggéeyee ji dox ak say tànk moom weesu nañ ko, dangaa war di dugg muy wut paas, yóbbu añit sa waa kër di la ko indi it jamono weesu na ko, dangaa war di wut foofee ngay liggéeyee añ ndax ña fay liggéeyee ca wàll woowu di liggéey xaalis bi wëndeelu. Dem nañ ba xol yi li ci nekk mooy nu may def ba am ay junni yu bari ba yi ma topp man maa wàcc, te yi la topp day dolli ko, ndax bis bi set lu bees am loo xam ne da nga caa war a am ni ñëpp. Dem nañ ba xalaat yépp nu may def ba am ko rek ci lay jëm. Loolu nag su yàggee lii dal xol mooy wow koŋ, duutu yërëm, duutu jéggale, duutu wann baat. Ana ak njullit léegi ñaari baat ñett musumi mbubbam ñu ne téye leen kee, téye leen ma kee rek ma lijjanti kii. Ñu defee ne bàyyi na, waa ñett li ma kenn attanaa dem wuti gànnaay bett ko, du xalaat dara, waaye xol bee wow koŋ ci kër kër yi wut rek yi ko topp bëgg mu wàcc ko. Bu ko gaañee ñu Jàpp ko yóbbu foofee ñuy wax, fàtte ko fa, mën nañ ko faa fàtte. Su ko gaañut it, am na ñu muy dem na leen bindal leen ma këyit. Këyit wi nga bind ci ne fan yi di ñëw ci kanam yu bari waa ji gaañ na moom ba duma mën a liggéey. Ñooñu it am nañ ca wàll. Mu mel ne fan yi muy bind ne kii mënatu koo liggéey yépp dañ koy fas yéenee natt teg ko ci kaw waa jëm ko bind ci moom ne moo ko ko teg. Su boobaa nag suñ jëfandikoo woon pas-pasub diine, ki koy bind dana ko xool xoolaat ko ne ko yow loola dal bañ di la bindal ne mënatoo liggéey. Waaye moom mii di bind it nuyu buñ koy nuyu kepp mooy tax ñaata fan laa lay bindal, mu ne ko bindal ma nangami fan, wax la mu bëgg mu bindal ko ko ci. Moom it ku ci am wàll la. Léeg-léeg it lu ñàkk fayda, xat xol gi ma doon waxtaane léegi rek, ñoo xam ne ca bawoon kenn mënu leen woon a tàggale nit ak boroom këram, nit ak baayam, nit ak baay taxam, nit ak najaayam, nit ak yaayam ju ndaw. Kër këri wut tax ñu dem ba seen xol yi ñoom itam wow korong. Lañ gëmoon ci ne nit ki moo ko waajuram lu mu amut da ko wuti ci waajuram, waaye mën na ko caa am. Waaye xol yi tax na ak foofu ñu orienté nit ñi jëmale, bàyyeetuñ xel lenn. Day wax ba mu ne gàññ, boroom kër ba ñëw ñu ne ko loo jotee kii, bu tàmbalee wax ñu ne ko doo wax, dencal leen ma ko, yal nañ ci Yàlla musal. Wala mu woo doomam rek wax ak moom, doom ja wax lu ay baat yu xaw a dëgër rek, mu bantal ko, mu daw dem. Ñu dem woo ko ñëw ne ko raw. Léegi li ndey doon joxe wala bàyyi daan ko joxe te ñu gëmoon ko lool te man ca teg loxo daanaka ca ay jamonoom, ana fu ñu koy jële léegi? Li ëpp ci dunduk nit ñi léegi foofu ya lañ koy jeexale. Yàlla nu ci Yàlla musal, donte jombut kenn. Xol bu xat tax koo xam ne da ngeen a jëlloo benn miir, bu sakketee boo ñëw doo sakket ndax moo la sakketaale, loolu rek doy na ak bokk. Waaye bis la seeni gone di jàppante rek, yi fi gone ku nekk joor moroomam loxo bu mu bank, ñoom ñaari way jur ñu génn ne dañoo téye sama doom ñu duma doom, dañoo téye sama doom ñu duma ko. Mën naa faj fa saasa wala mu jóg dem ci fi may wax nii fa ñuy kalaamee ji. Léeg-léeg sax nga dégg mu wax ba ne ko dana yow da nga xam ne duma sa moroom, dana la tëj, te nam ko waxee na lay amee. Mbokk yi, xel yi mat naa delloo si waat. Ñu gëm ne Yàlla du juum, moo bind, moo xam, moo man. Am na ku ma doon waxal mu naan muy wax yu bari ba agsi ci Yàlla bind. Ma ne ko ah, ku la soob ma nga ne moo bind de, waaye bul juum mukk ba ne kooku mooy rey de. Boo ne ko dee diw ko rey rekk de moom ñu daal la jël si moom. Al muhyi huwa al mumit, huwa yuhyi wa yumit. Kon bu fekkoonte ne lu ñuy fab rek di ko jëf bala ñu ko yëkkati, dañuy xam ne bis dana dikk ñu teew fi kanam ki nga xam ne mooy al muhyi wal mumit. Lépp fi la ko fekk. Ñun ñi fi fekk ku si néew, liñ fi fekk ku si néew fi la ko fekkoon, mu yàgg fi lool. Danañ fi jóge lu yàgg, mu nekk fi yàggaat fi lool. Loolu suñu dégg mën a dégg. Te kii bind naan loo joteeg moom ngay wax ba mu àggal, am na ci lu yéeme Daa am koo xam dañ ko ne nu mu demee, mu wax ba àggal, ñu ne ko déedéet, doo ko waxee noonu, soo ko waxee noonu doo ci génn, te moom moo fekke moo dund. Mu ne nu ma koy waxee, ñu ne ko danga naan nangam ak nangam ak nangam. Kooko ne leen Yàlla tere, man duma wax lu dul dëgg. Te moo ne kat bu ñuy àtte dañ naan yëkkati sa loxo ne du ma wax lu dul dëgg, waaye bala ñoo àtte loxo ya muy jaar ba agsi ca ñoom mën nañ ko wëlbati wëlbati moom ba moom mii di àtte sax mën naa bañ a xam ne nii la demee woon, waaye liñ ko bind ci lay teg loxoom. Am lu yéeme it koo xam ne dañ ko bindal ba àggal, lañ jàpp ne moom lañ wax, ñu xool ko ndekete yoo ki doon bind moom li muy bind mooy day fexe ba ñuy àtte xam ko rek ba mën koo àtte, waaye bindu luñ ko la mu waxoon. Nga xam ne kon bari na ñuy téye itam ñoo xam ne lañu leen fa téyee dañoo defee ne lañu waxoon lañ leen téyee te fekk téyewuñ leen fa loola, waaye dañoo wëlbatiwaat wax ja ba àttekat mën koo àtte. Loolu it lu mat a delloo si xel yi la. Kon daal bokk yi, fii ñuy denc ña yoon teg loxo, ña leen fa yóbbu, nañ xam ne ay nit lañ. Ñaareel ba, nañ xam ne ëllëg day dikk, te li nit di bind ci xalimaam, xalima gu ndaw, toog fu sedd, toog fu sedd, mu bind loo xam ne day dugal nit fu tàng jër, génne ko ci këram gu sedd guy, tàggalee ko njabootam, tàggalee ko ki bokkam, bala fa kenn dem sonn. Lu mat a waaj la, ndax bisi ngi ñëw ñu takk nit ki te du man ne bu leen ma takk fii, ñu jaarale buum gi ci féppam ci yaramam, laxas ko seen yoon ci ñi ngi koy xëj. Am na ñoo xam ne nag mu nekk mënut a nekk, mënuñoo nekk ci néeg bu ubbi ko wut, kuñ laxas yére yu bees peq ba yaramam bi daj, kanamam gi daj, ñu takkaat ko dolli ca, mu ko mbàjj, tegaat ko ci ab tàngaay, aw tàngoor di xaaraat. Ku ne xam na ne mënut dara te ñépp lay dal. Waxantuma nag ñu gas ba mu xóot, ñu def ko ca maasale, dem doxi seeni soxla, mu des fa moom képp na cundum. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax lu mu yàgg-yàgg mënoo koo teggi. Benn ñu defal la ko muy teraanga, nit ñi tiim la, wala mu dem defe ko feneen foo xam ne kenn du ko tiim, day lakk ba jeex wala ay rab lekk ko, waaye dem moom mënut a ñàkk. Te bokk yi foofu nga xam ne fi la ñuy dem di kalaame ji, suñu dundoon diine dëgg-dëgg mën nañ faa yeex a àgg, ndax mag ñi amoon nañ ab ëtt, amum pénc, loo xam ne ci biir kër gi la, balaa génn ca ëtt ca pénc ma danañ ko jëkk a waxtaane sax bala moo génn ci ëtt bi, ci biir néeg bi ñuy ndékkee, néeg boroom kër gi ñuy ndéegoo, moo xam muy maam wala baay. La taxoon ñuy dajale ñëpp nan nañ ndéegoo si fii, dañoo bëgg ku fanaan si wut ñu xam ko. La ko tee fanaan si daa fanaan si wut biig, wala daa wéradi di moo ko tee ndéegoo si. Su dee fanaan si wut ñu fexe ba xam lu fu mu nekk ak lu ko fa bàyyi. Su ndéegoo si wut ndax gu wéradi di ñu daal di koy seeti ci saas, daal di ko ragal mu wér, ragal mooy faj. Suñu ko waxtaanee ca biir néeg ba mu të, ñu génne ko ci biir ëtt bi, waxtaanee ko ci biir kër gi, mu yam fa. Su tëyee ñu dem ci borom dëkk bi mu woote ci penc bi. Fekk nañu ba tey dëkk bu sëywut fi dara, bu coow masaan am borom dëkk bi day woote ñépp dikk, ñi jote ak jàmbur ñi. Mu ne kan ak kan la, ñu ne ñii la, mu toog loo leen ne yéen bokk yi nag yi gën a ñi gën a jege ñi, kenn ku ci nekk ndox mi ñu lay jox nga di ko guux bu ko yàbbi, ndax bañ ñu wax. Waaye li ci ëpp ba ñu fa ba jamono tàmbale yàqu, ba ñu fa jóge, Bu ñu laajee diw lu mu demee, mu ne Cheikh mais moo ca xam dara. Cheikh buusu ndox ma ne man bu ma kenn tudd. Xanaa tuddal Ablaay, Ablaay buusu ne man kay bu ma kenn tudd man. Boobu la jamono tàmbale yàqu, nga xam ne tënkootuñ ci kilifteef. Bi loolu tàmbalee yàqu la sëriñ si dikk. Dëkk boo gis am na sëñ bu ko moom. Daanañ dem ci sëñ ba, sëñ ba ne ka ka fa nekkal demal seet nu mu demee, mu ñëw laaj na mu demee lépp. Léeg-léeg sëñ ba na fa cëpp atte ko mu jeex. Waaye léegi biñ gëmatul biir néeg bi, gëmatuñ ëtt bi, gëmatuñ pénc mi, gëmatuñ sëriñ bi sax far, dañ koy far weer, jaarale ko ci jàllaleukaay yi xew léegi. Ku war a xam-xam, ku wërta xam-xam, ku ca war a wax wax ca, ku ca wërta wax wax ca. Ñu daal dem ci li ñuy tudde yoon. Yoon moomu nag bokk yi am na ci yu bari yoo xam ne dañuy tàggale ab diggante, waaye boolewuñu ab diggante. Ndax ka ngay dem jàmbar ko ba mu bind la muy bind bañ tëj ko, benn bis dañuy xëy jële ko fi yóbbu ko ci beneen dëkk. Bokk yi fi dëkkoon dëkk fi ñoom nekk fi, dutuñ mën a xoolante, te la tax ñu tàggale leen moom moo ko bind dem feneen. Faw ko ñu dellusiwaat buñ bëggee foofu ñuy denc nit ñi nee mu mel bañ a dollikooti, ndax bu fa kenn dematul duutu dolliku, te ku fa toog la mu fa war a toog ñu génn ko mu dem, bu yàggee kenn dutu fa nekk. Yoon wa mooy ñu dekkalaat su xew-xew amee ci biir kër, ñu dem ca fañ daan ndéegoo ca reeru ba, ndékki ak reer waa kër gépp lañ bokk fuñ koy def, ñu dellu foofa te jox cër kañ fay fekk benn muy boroom kër. Ñaareel ba, pénc tuddatul noonu léegi, quartier la tudd. Quartier it boo gis am na ku ko jiite, ñu tàmbalee foofa te jox kooku cër bu ko mat sëkk, tey tànn boroom xam-xam bu xam nu ñuy defaree ab diggante te maandu, bu mu doon kiyee ma neex rek. Su tëyee quartier ba ci dëkk lay nekk, ñu dem ci sëñ ba. Sëñ ba moom ñami tànn nan nañ lijjanti nangam, wóor nañu ne ñu doy sëkk lañu doon, ndax danañ bàyyi xel Yàlla mi bind jaam ñi, bind ko moom, te Yàlla tërali àtteem. Danañu sédd yonent bi ko indiwoon sallallahu alayhi wa sallam, danañu sédd it sëriñ bi nga xam ne moo dëkk ca dëkk ba dañ fekk si ko. Su leen tëyee nag ni ñuy def, na sëriñ ba woo ab sëriñam, sëriñ ba woo ab sëriñam ba ca kële ñuy def ñoom ñëpp. Xanaa ñoom ñëpp bala ñoo jéem ba tële pexe dana am. Waaye salaamaaleykum waaleykum salaam, nga indil ko aw kayit wuñ def tampon bu xonq, mu tiit, waa këram tiit. Te mën naa am Yàlla xam na ne li ci ëpp ka jëkk a dem boo waxee ba àggal, ki mujj ñëw bu ñëwee du wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne dee leen moytu liy waral tongoonte. Tongoonte mooy kër gee ak kër gee duñ tuddante, te mën naa am ci ñaar la tàmbalee. Bu doon ci kaw ga boo ne yan ma sax ku dëkk ci kër ga mu bañ, wala doo ko ne yan ma, doonte moom kenn na fa nekk, boo mënta yoon it da ngay nekk ba gis keneen. Bu dee dëkk bi it noonu, léeg-léeg nga gis ku génn këram wàññi ko waat ne man su ma xëyee tase góor rek lii ak laa, te fekk da ko wóor ne suñ tasee ci mbedd mi danañ xoolante te bëgguñoo xoolante ñoom ñaar. Yonent bi nag nañ moytu luy waral tongoonte. Buñ ko gënee jege ci jamono am na ci ñoo xam ne sax kuñ xam ne xam nga kooko boo ko wooyee téléphone du jël, bu xamee numéro bi da koy yóbbu rejeté, du sone far. Loolu nag delluwaat ca fañ jóge woon rek moo ñu ci dimbale, te ña ca kaw it Yàlla nañ ko dégg te xame ko noonu.
Fépp àttey suñu boroom di ci àtte jaamam ñi, moo leen gën a xam jaamam ñi, moo leen ko gën a yërëm. Inna Allaha kaana bikum rahima, laa taqtulu anfusakum, inna Allaha kaana bikum rahima. Yàlla moo leen gën a yërëm ci ku leen di yërëm. Delloo si àttey suñu boroom tey moytu da nga xam ne duma sa moroom. Loolu wax ju yàqu la, maanaam kenn du moroomam kenn. Loolu coobare suñu borom kàttanam nga def cay feeñ. Fi mu toll nii ab néeg bu fa mbooloo nekkee di waxtaan, lu mbooloo ma bari bari, boo leen xamee ñoom ñëpp, ku wax nga xam ne diwa wax, Yàlla moo wutale seen kàddu yi. Ku ree nga xam ne loolu ree ak diw la. Wuuteeg it mooy tax ngay xàmmee kii ak kaa. Kon ñun ñëpp jaami suñu borom lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit dëgg day dox ci luy tax mu mucc ci moroomam jullitam di ko mere. Su juumee ba def ko, na fexe ba bu mu weesu mukk 3 fan su ko xamee. Su ko xamut, buñ ko ko waxee ne daal dem fa saasa. Ne nag loolu su ko ñaar ñëpp déggee ba fas ko yéene jëfandikoo, ki jëkk ne sa moroom asalaamaaleykum gañe na, rawee na moroomam lu bari. Dellu wax ne jullit ak moroom ña dañoo war a mel ni muul yi nga xam ne ñooy booloo ab tabax taxaw taxaw. Lu gën a jege mel ni yaramu nit ki, lu ci yëngutu rek yaram wépp yëgandoo ko. Bu bët di metti, bu tëyee dakk, loxo duutu laal, gémmiñ duutu saf dara, nopp duutu nangoo dégg, tànk duutu nangoo dox. Waaye nag bokk yi, suñu demee ba gëm loo ñu ne da ngeen a war a rawante, da ngeen a war a ëpplante, lu baax la, ndax mooy tax suuf si du ràpp. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Waaye nag lu ci nekk bu ñu koy wut, nañ cay daw luy tax suñuy xol wow ba duutuñu ëmbal suñuy moroomi jaam, rawatina suñuy moroomi jullit wala suñuy moroomi dëkkandoo, lenn luy wane ne kii ku ko yërëm la, kii ku ko jax cër la ci wàllu lu koy indil fitna, mu moytul kooku. Foofu lay jeexale. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tegagun loxo, ñu am kattan lool, ku leen neex ñu xañ la bitti bi, ku leen neex ñu génn la, nañ xam ne ñoom ñépp ñoo ñun ñii nga xam ne bay boo ñu moytu, ñoo bokk fu ñu bàyyi ko, ñoo bokk fu ñuy jëm. Bi ñuy ñëw kenn yëgul sa moroom, da ngay màgg rek xàmmee diw, waaye bu ñuy dem moom kenn duutu xam kenn far waa feneen ngay gis. Fexe nag ba boo amee kàttan, am tuuti man-man ba sañ a def yi ma noonu, sañ a tëj, sañ a tijji, nga xam ne nit ñi ñi ngi waaj ba jekk laxas la ba nga daj kapp morso bu weex boobu perkal wala drill, ñépp ñoo koy niroole. Mbub mi ma sol, ku faatu duñ ko ko dencaale. Bu ñëwee fekk ku mu faatu moom, dañ koy daal di summi ca saasa moom. Waxuma laay mbubb yi ko gën, daal di koy muur rek, te duñ ko muuree sax mbalaan mu baax mu yema may mu ñu mën a ñàkk lañ koy muure, dugal ko ci kees goo xam ne gii daana nekk fu gën a yaatu fuuf, te buñ ubbi palanteer du mën a noy. Ñu teg ko ci yaari weñ, bu dee kilifa gu am sañ-sañ laay wax de, te daa tëj di tijji, ñu teg ko ci yaari weñ yee ca kaw, kees ga na ñaw ca kaw. Xool leen bokk yi, koo xam ne bala nga ko mas a gis danga ko waaj ay fan, jaar ci ku nekk, jaar fu ne, ñu xool la ba xam looy yóbbaale, ba mu des dina ci sa biir xol bi. Mën nañoo visiter la, tegal fii lépp, tegal téléphone bi fii, tegal dàll yi fii, tegal mbaxana mi fii, tegal fii montre bi, waaye xol bi nga xam ne mooy fas Yàlla di ci àtte, Xamuñ fu mu nekk ca ba naan teg ko fi. Kookoy nag moo mat a bàyyi xel. Kees ga bu dee ku sañoon la, mënuñ koo terale lu dul teg drapeau bi ci kawam. Kepp kepp wuma drapeau bi de, ndax nit ñépp ñoo juboo ci ne na doon màndargam, foo ko gisee xam ne Sénégal la wala réew sàngam la. Lu am solo la. Bala nga ko xam nga sonn ci àll bi lool, dox ba yàgg nga séen ko, day mel ne ku gisutoon ba yàgg mu for ay bët. Danga koy bëgg. Ñu ne ci réew mën nañu ko bañ a xam, waaye lañ koy teral du wees teg dara boobu ci kawam, mu taxaw ci naaj bi ku ne wax. Waaye su boobaa Yàlla nañu Yàlla dimbale ba la ñuy wax lépp ci lu baax muy dëgg, te bu du dëgg xol yee koy jëkk a bon, ñoo koy jëkk a bañ. Te bu xol yi bañee, bu malaayika yi ñëwee di laaj nit ñi lu ngeen xamoon, kenn du mën a wax lu dul dëgg. Xamuñ ci moom dara, moom mooy li gën a maandu. Yàlla nañu ci Yàlla mosal. Ñi nga xam ne dañu fa nekk, Yàlla na leen fa Yàlla jële, te leen fa yóbbu woon it Yàlla na Yàlla musal ñun ñëpp ba mbañ a dara ci kenn. Waaye daal ñu xam ne jikko yu yàqu ak xol yu wow moo tax mu fees dell. Ñaar ñetteel ba it, weddi ne àtteb suñu boroom njuumte da caa bari. Loolu moo ci gën a fës. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.